RFM Matin.
Yóbbalug alxames tey gii nii ak oustaz Mor Thiam. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Georges de ci Diop, delloo naa la nuyoo beeg ziar bi.
Jërëjëf oustaz, loo ñuy baaxee tey ci yóbbalug bés bi?
Waaw Georges, de yóbbal bi tey jii day dafay ñëw rek ci benn saar bu ñuy wax suuratu sharxi, muy alam nashrah laka sadrak. Saar la boo xamante ne bii dafa yomb, bari njariñ, ñu bari mokkal nañ ko. Ma bëgg a wax koo xamante ni sunu boroom dafa dogal mu bëgg am ay teraanga, lépp yomb ko, yu bari yomb ko. Bu dee xel muy jàng la, bu dee dafay def commerce te bëgg, macha Allah, marchandise bu mu indi du taxaw, surtout marchandise bu mu indi du taxaw, day jël benn journée boo xamante ni bii julli bu mu julli da ciy def alam nashrah. Mais nan la koy defee? Su jullee suba ba noppi, day def 27 alam nashrah ak juróom-ñaar, 27 fois alam nashrah. Yeneen julli yi ci topp yépp, julli bu mu julli 26 lay def. Bu ñëwee ba ci gee, mu defaat 27 alam nashrah. Kon ci suba si 27 la, tisbaar 26, tàkkusaan 26, timis 26, gee 27. Yooyu yépp su ko boolee day nekk 132 alam nashrah ci journée bi. Loolu nag, koo xamante ni kii li ma wax nii bëgg nga ko, noonu nga koy defee, incha Allah Yàlla dina la defal sag beeg sutura bi ci yooyu ngay sàkku, incha Allah, Georges.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam, ba suba ci beneen i yóbbal.